Voilà, vote il faut lii pare. Kon daje ba ngeen di daje fee daal di def motion de soutien, yooyu mooy yan.
Am naa yóbbante nag sa xarit Baara Ndiaye. Soo demee nga waxal ma ko. Baara Ndiaye, honorable député. Émission boobu muy dem Walfadjri, code électoral nee na da nga koy bàyyi.
Dëgg la.
Wax après nga wax ko, dégg nga, ne ko mu dem ci article 171 du code électoral. Moo ne.
Est-ce que léegi nekk fa en tant que invité?
Ah déet, damay wax rek waaye ñu wax.
Bu fekkee da nga naan bu fekkee nekk fa boole ci loolu.
Léegi Yeggale léegi bu cun yeggalee ba pare, yow nga wax hypothèse bi ngay wax.
Waaw.
Waaw, léegi man doo bàyyi ma daaneel.
Non, bu yeggalee ba pare pare na léegi yow.
Monsieur Bara Ndiaye.
Waaw.
Li ngay def Walfadjri avant ngay nekk député, xaw ma ndax yaa ngi koy continuer wala da nga koy continuer, waaye bu dee da nga koy continuer, yoon daf la ko tere. Yoon nee na article 171, il est interdit à tout député de faire ou de laisser figurer son nom suivi de l'indication de sa qualité dans toute publicité relative à une entreprise financière, industrielle ou commerciale. Lu muy def lan la? Garabu googu wala du moom la tudd?
Waaw.
Ok, des fois du ci bàyyi numéro am, nee na ku am soxla wooteel.
Waaw, ba
joxe waa Thiès, waa Diourbel.
Waaw.
Ah, ñu ne sera puni d'un emprisonnement de 1 à 6 mois, xam naa jaralu la ko, et d'une amende de 100 000 à 500 000. Les fondateurs, directeurs et gérants de sociétés ou d'établissements à objet commercial, industriel ou financier qui auront fait figurer le nom d'un député avec mention de sa qualité dans toute publicité faite dans l'intérêt de l'entreprise qu'il dirige ou qu'il se propose de fonder. En cas de récidive, soo ko defaatee, les peines ci-dessus prévues pourront être doublées.
Pourtant bi may war a def kii, dama wax ak Dama wax ak benn
Honorable député. émission Walfadjri boobu da nga koy
Bu dee xamoo ko woon.
Voilà, dama wax ak Xamu ko woon.
Waaw, loolu amatul léegi.
Mais man bokk na ci luñ ma njëkk a wax. Ne ma député amoo droit amoo droit di
Cuun wax na ko yóbbante na la ko, bàyyi ma yeggale ba pare. Bu dee xamu ko woon.
Xamu ko woon.
Cuun wax na ko tey.
Xamu ko woon.
Te xam nañ ne bu jaaree ci yow dina yegg, ah Cuun.
Ja jottali ma ko.
Jottalil ko ko.
Xamu ko woon, mais loolu moom man bi ma ko xawee dama ne nekk député moom daanaka, parce que tamit loolu tamit c'est logique, ah. Parce que député
Kii nee na fajum cosaan, fajum cosaan entreprise la de. Entreprise la.
Waaw, non, entreprise, non, pajum cosaan entreprise la.
Kii daa gis muy.
Non, pajum cosaan mooy émission bi, noonu lañ ko tuddee. Parce que non, xam nga pajum cosaan la fa ñëwoon mooy pour mu commercialiser ay garabam moo fa nekkoon.
Loolu la tudd, ah, Voilà.
Après ci la Sa Ndiogou détecté talent am ba di ko laaj muy wax ci réew mi.
Entreprise commerciale.
Non, man boo bàyyee man aw ma problème bi, man xarit dëgg aw ma ci xarit man.
Non, moom ngay jàppale sax.
Déedéet, non.
Balaa gars yi di ko porté di ko.
Waaw, mais bàyyi comme ni nga bàyyi ñu bàyyi lii, est-ce que doo bàyyi ma développé ci? Man aw ma problème yi nga am, man yéen problème yi bu doon yow xaj na noonu ngay def, mais man aw ma problème mu xarit ci dëgg.
Non, non,
Sama bàyyi sax bu ñu waroon a wax.
Non, Bu dee moom la day wax li yoon wax rek.
Non, aw ma ci problème, ba lay wax ni mu demee, mën naa laa wax sax liy indi liy tax sax nga gën a am kii.
Cheikh Bara sax nag mbirum justice fii lay toog, lu ci bëri xam na ko ci.
Déedéet, non, xamul.
Chroniqueur judiciaire la wala?
Non, Cheikh Bara sansam lenn la.
Du chroniqueur judiciaire.
Non, maanaam du chroniqueur judiciaire, mais bu waree dem plateau li soxal justice, su xamanteeg Demba Thioune wala Pape Moussa Sow, déjà mën naa laa wax ak Pape Moussa Sow ak Pape Amadou Mbaye. Pape Amadou Mbaye man dama koy laaj, Cheikh Bara it da koy laaj, kële da koy laaj. Pape Amadou Mbaye da koy wax sax, danaan leen liy problème mu yenn gars yi mën naa bañ a dal Saa Wolof ak Cheikh Bara Ndiaye, parce que dañuy laaj, te ni ñuy laaje sax dafa yow dañ lay sax forcer yow pour nga gën a gëstu. Pape Amadou Mbaye ñàkk ki ñaan la def témoin ko ba tàyyi wax ko. Kon Cheikh Bara du chroniqueur judiciaire wala nangam, mais su ci waxee mënu cee wax lu mu ci wax doo ko dindi. Lii it mu ngi mel ni article 277, ku ko xamoon, il a fallu que monsieur Sané moo taxaw wax ko, Rémi Ménage, Daouda Mine jël ko. Gars yi sax waa taxa waa kër Barthélémy Dias yëpp Daouda Mine lañ mere, te xamuñ ne affaire bi kii la, nu mu tuddati, waa ji la. Gis naa sax ñu naan tooñ ngañ dem ba Touré naan moo ko bindal affaire bi. Gis naa même ay patriote di ko wax naan moo bindal Bayna, alors que du moom. Bayna dafa am conseil juridique qui s'appelle Maître Moussa Sarr. Bi ko affaire bi kii daf koo woo mu teg ko ci yoon. Maanaam dee leen gis gars yi nii rek ñuy toj.
Léegi Yóbbante kii bi.
Mais dafa am lu nekk seen ginnaaw. Léegi dama lay wax ci sëñ Bara.
Dama lay yëgal yóbbante bi. Kii wax na li ma bëggoon wax, Sanar Fall, puisque moom macha Allah, par exemple mun na continuer def émission, waaye day yem ci chronique.
Non, nee naa la en tant que invité man kay.
Wante Wante ay wooteel fii, numéro baa ngi nii, ay entreprise
Ah. Non, d'accord naa, waaye da moo tax ma ñëw ak yow ci cosaanu fajum cosaan.
Léegi nga complété.
Fajum cosaan li taxoon mu jóg commercial la woon, dama la koy wax fii.
Waaw.
Muy comme ni ko ñeneen ñëpp di defee fii wala nanga mën a. Léegi xam nga Sa Ndiogou moom suñ borom da ko def dafa xarañ, macha Allah, comme si dafa mën a détecter talent. Moom ci la jékki-jékki laaj Cheikh Bara ci tolluwaay réew mi, mujj nag ne ko lii mën nañ koy def ba affaire yi mujj jël. Léegi pajum cosaan mi sax tuuti la Cheikh Bara di wax, parce que pib bi jàll na bu yàgg. Mais ci li muy gën a développé Mooy lee léegi loolu yomb na.
boobu la ci génne. Wala mu bàyyi.
Moo tax ma ne la même dem di commercialiser en tant que kuy liggéey fële sax Walf, maanaam en tant que mun doon liggéey, problème lay nekk. Parce que bu fekkee ne da nga fay liggéey, yaa ngi koy xañ sénégalais beneen bi nga xam ne yow da nga ko war a taxaw en tant que député. Moo tax dem nekk en tant que nit kuy wax sa xalaat ci réew mi sous forme d'invité wala comme chroniqueur mën na nekk, xaj na.
D'accord, waay.
Mais ci côté bi loolu dana ci bàyyi xel.
Voilà.
Bàyyee xale yi mbir mi, entreprise boo xam ne teg na ko, ñam fa teg. Mën nañ ko mbir nag.
Après mu démissionné, mu démissionné aussi.
Avantage am Voilà.
Mënul nekk DG, mënul nekk gérant.
Non. Non, loolu kay dinaa ci ñëw.
Waaw.
Moom laay wax avantage am, mbir da nga koy muñee. Avantage ya nga ko am moom ngay muñee.
Leneen li ngay bàyyi,
la ciy fekk. Parce que poste député dëgg la, da nga am immunité parlementaire. Waaye nag am na lu mu lay xañ, mënatoo nekk DG société boobu nga nekk. Da ngay laisser daal di xëcc bàyyi keneen mu dem.
Léegi nga wax ko.
Te Pastef sax nag loolu daa noppale, daa amul cumul ñun suñu borom dañoo dimbale.
D'accord. Léegi Ñu ñëw ci leneen Saa Wolof ngir.
Te nag bàyyi na fa gaa yi ko gaa yi ko man nag faj mi.
Course ak temps Saa Wolof nekkoo fi di def promotion pajum cosaan.
Non, loolu yàgg na cee waajal. Déet, yéen a tudd yéen a tudd Ah déet, yéen a yéen a yàq promotion jàmbur.
Non, Dañoo jottali
Jottali, ah, yàqul.
Dama waaw Non, waaw, mais li ngeen ci wax
kese, yàqul promotion de.
Information la.
Waaw, information la, mais bàyyil ma wax ne client am yi.
Moom du ko def, Client moom yëpp.
Xam naa avocat
Bàyyil ma wax client am yi ko doon fi mu doon faj garab ba garabam yu baax yooyu.
D'accord.
Efficacité.
Déglu ma rek, efficacité ba.
Ah, Ah,
Léegi beneen ci actualité dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii.
Non, si. Non, danaa ko def parce que da loo xam ne maanaam nit ñi mën nañ cee dégg ne bu fa Cheikh Bara nekkatut affaire yi mën naa kii.
Waxuma, dama ne loolu Cheikh Bara-
Non.
Dafa bàyyi.
moom moo ko
Yow yow yaa bëgg a expliquer rek, waaye
déglu ma, waaw, baal ma waxaale
ko.
ci wax jotewul dara juridiquement.
Baal ma waxaale ko.
Cheikh Bara mënul exercer lii.
Dafa bàyyi ay nit yu ko man yoo xam ne Cheikh Bara nekk na ci kaso bi.
D'accord, ñu ñëw ci leneen Le 31 décembre.
Xarit tabaski yam doon joxe.
171 du code électoral.
Wàññi ko wut Cheikh Ba wàññi ko wut ñi mu daan dimbale.
Saa
Cheikh Bara nekk na ci kaso bi, garab yu efficace yi mu daan joxe.
Saa Wolof.
Gars yi di ko joxe normalement.
Saa li ngay wax, li may wax.
Waaw, bokkul, mais maa ko ci boole.
Damaa bëgg nga fàttali ko loolu laa.
Waaw, comme wax nga ma fàttali.
Yow da ngay def efficacité garab yi.
Waaw, da ngaa wax ma fàttali Cheikh Bara lii. Mais baal ma fàttali client wu Cheikh Bara yi lii man tamit.
Man damay wax incompatibilité. Allez-y, waaw.
Ñun fii am na ñeneen.
Ah déet, yéen a ko fi yéen a ko fi tudd te amul moyen yu mu défendre boppam.
Xamante ne ñoom lañ fàttali parce que ñoom ñoo fi nekk. D'accord.
Bàyyi leen ma
Cheikh Bara.
Information la, du
Bàyyi
Information la, mais information bi am na lu mu koy xañ.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci leneen. Mu di
Xëñu ko de, li ko xëñ mooy poste député bi.
Déet, non, waxuma waaw.
Thioune.
Poste député bi am na lu mu ko, mais entreprise bu ko joxaatee keneen, rakkam yooyu nga xam ne ñu ngi yàgg a Am waaw, mais am na ko Casamance, am ko fee, te ñooñu ñëpp moo leen tàggat.
Mais c'est le coût à payer.
Garaaw, ñu dem ci leneen.
Am ko Thiès, am ko Mbour.
Dañuy ñëw ci beneen actualité Saa Wolof ngir ñu jouer ak temps bi tuuti.
C'est le coût à payer, hein.
Le 31 décembre 2024 dina nekk jour bu particulier ci Sénégal, ndax collectif des féministes du Sénégal ñoom nee nañu dañu fas yéene amal benn sitting ngir xeex lépp loo xamante ne ni moom moo di mbirum viol. La nañu koy defee nag moo di dress code bi mooy nu.
Wax ko ci wolof.
Dress code nu.
Wax ko ci wolof.
Elle exige un dress code nu.
Dañuy daal di def dungu, neel dungu.
Képp kuy ñëw di bokk ci marche bi doo sol dara.
Waaw, neel dungu rek.
Waaw, doo sol dara.
Yow Neel dungu rek, pas doo sol dara.
Am na ñu bëri duñ xam loolu.
Nu mooy déshabillé ba tey, ñii mooy déshabillé wala nangam.
Waaw, mais boo ne dungu ñii duñ sax dégg bu baax.
Waaw, mais looloo ma fi indiwaale, wolof bi laa jubbantiwaale di wane ne mooy dungu.
Ah, kon dañuy def dungu ñoom ñooñu nga xamante ne nii ci njiital Ami Libin Meng, ñoom nee nañ mu ngi confirmer boobu lay information. Lieu bi nag la ñu xamagul, mais gis nañ yenn ci ay réaction. Peut-être gis naa léegi Imam Kanté mu ciy wax ne cause bi lu noble la, waaye aussi am na yenn pratique yoo xamante ne nii xaaru ko woon mu jógee wala sax ñu koy wax ci ay jigéen. Mais à part loolu aussi, Thioune, le 31 décembre sitting boobu ñu bëgg a def, est-ce que mën na nekk nga marché jigéen bëgg a ñëw marché toute nue?
Mënul nekk de, te du am.